Moo tax maa ngi wax sëriñ bu xat li ma d'accord nan moytu sëriñ su bari seen ndam mooy na nit ñi fees. Fees nag mën na tekki ñaar, mooy li ñu lay toppee pare gun ci, buñ ci paree mu libre. Kon fexeel ñu gaaw pare ci. Beneen bi tamit am na ñoo xam ne dañ lay indil façon faj boo xam ne que faaw yaay xat di bàyyi. Bu ko defee boo bàyyee nit ñi mën a toppul traitement lay boobu lay indi tegal la. Yooyu man d'accord ma ci. Man kan laa d'accord ci xat? Mooy nga soxla Seex borom produit yi, joxagoo ko xaalisam, munoo jot ci moom, nga xam ne que boo nee xat na garaawul, amoo ba lenn loo ko teg ci kawam. Mais encaissé xaalis nit ki ba pare, nit ki toog ay 6 mois 1 an munul topp, ñu naan ko dafa war a xaar nit ñi bari nangam nangam, xanaa boo gisoon li may daj. Déedéet, d'accord ma loolu de. Li may daj kay mooy daj kii bul lekk xaalisam, bañ ko sonal. Boo xasee lekk xaalisam nag doon na ab jaamam moom ba keroog muy li ngeen seq mat. Ñeenaa leen nag résultat ni ma koy bëggee du force de. Du koo ñaanal mu nangu. Mais defal sabab bi, yéene bi, fexe li mu war a jot mu jot ko, ni mu koy utiliser nga wax ko ko, ànd ceeg respect. Mais jox kii garab fexe du xam mukk ni mu koy utiliser. Kii toppee la garab doo ko ju ci mën a jot lu kii bu ko defee loolu day loolu quoi, man neexuma. Moo tax sëriñ bu ci wàcc rek xoolal li la wàcc, yaa ko teg sa bopp. Fonk leen client yi. Jox leen cër. Ah, am na sëriñ soo xam ne bu nu waree génn réew mi rek commencé xool client yi yàgg yi di leen ah sa nagam waaw nangam dama bëgg a ñëw dëkk sangam, yow far nga nekk ban dëkk, fekk yëgoo ko woon. Nit ki da nga koy yëg avant, bu ko defee nga jaral ko mu jaral la. Loolu mooy mbir am leen respect waay bu baax a baax a baax. En sëñ Cheikh.
Wallaay Cheikh.
Di bàyyi bloqué beeg yooyu.
Wallaay bloqué nit ki
ak jox la garab du mu lox noo ko utiliser.
Nga Toog ñàkk yàqu sax mënut a ñàkk ci yoon.
ak yàqu na ci yoon weeg.
Parce que man des fois amoon na garab yu ma doon kii jaay yónnee ko. Des fois GP yi dañuy tegle seen bagage, affaire yi diis mu toj wala mu kii ci avion bi sànni beeg yooyu.
Non, boo gisee maanaam beneen tappale bi laa wax. Maanaam ne yàqu na mooy jox lay ñaan. Ne la rab yi yàq nañ ko ci yoon Waaw.
rab yi yàqu, man gëwma yooyu. Ma mel ne benn secret, gis nga am na loo xamante ne bu fekkee xamuloo sax. Bu fekkee li nga yor wérut lool.
Waaw.
Nga bañ rab yàqu ko wala jinne ci yoon bi. Jëlal këriñ nga def fa.
Nga def ko ci.
Man na samay garab man defuma si këriñ, mais comme exemple bu la fekkee li nga kii ay lool nga si foofu nga ko teg quoi.
Waaw.
Jëlal këriñ nga def fa, rab mënu ko yàq dara. Man samay garab su ma koy yónnee amul këriñ ko si, mais loolu lu dëggu la, lu wér te wóor la.
Parce que da ngay gis sax temps mag njëkk ñi bu ñu sangu bu ñu taajee ndox rek jël këriñ dugal ca xeet bu mel noonu.
Cheikh man yëfi mag laa yor.
Mag.
Wallaay yëfi mag laa yor. Macha allah.
Macha allah, yal na Yàlla gën a barkeel ngay jëriñ nit yi bu baax a baax. Cheikh kun korte nag mën nga ko dindi?
Korte waaw, am na lu ñu koy bindal ci Alxuraan. Jox ko ko macha allah mu sangoo ko macha allah, wax dëgg Yàlla luñ ko korte moom wax dëgg Yàlla dana sant Yàlla daal. Sëñ bi nañ la liggéey ba ngay bëgg a dee. Boo ñëwee ma aja sa tur.
Waaw.
Xam raw xaani ànd ak sa turu yaay, ma xam li ma lay génnee la yooyu, ma jox la li ngay utiliser. Sa aaja faju ak noo mënti mel, kuñ kort ak ku umu, ku am dara ba mënutoo am wala ku jaaxle sa bopp. Seex gàllankoor yi dafa bari si doomu aadama. Ay gàllankoor ci différent nag. Wallaay du caaxaan. Lu baree bari xëy na bu jëmee si tabla bi si kanam dina gën a Ba tey incha allah.
Non, est-ce que du jóg léegi attaqué table bi sax? Noonu jóg noonu bindal numéro Cheikh borom produit yu baax yi 77 78 397 65 93, 78 397 65 93. Cheikh borom produit yu baax yi, numéro bii WhatsApp nga jot ko jëran directement. Moom rek lan mas a defal émission ca kaw asamaan sa nag ca Dubaay de ak yu mel noonu, maanaam mu doon koo xam nag liggéeyam daal bëgg na ndam, ragal na defet. Kon Cheikh ñu jóg abonné leen Tektal TV, bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Cheikh borom produit yu baax yi indi ñu ci table bi. Bismillah, xewal dikk loraange dakk.
Waaw Cheikh, xëy na émission bi lii moom buñ ci doon taxaw mën nañ ci am daanaka bis ba bis ba dellusiwaat sax te du jeex.
Waaw. Maîtriser la.
Macha allah daal. Yàgg nañ ci bu dul dara ndongo daara lañ jàng nañ ba jàng jotee. Waaye Yàlla moom mooy may xam-xam te xoolul gone xoolul mag.
Macha allah.
Macha allah daal. Waaw mi ngi comme
kon Cheikh ak tableau bi pour wan ne moom ko mën a bindal boppam la ñuy gis daal. Cheikh borom produit yu baax yi lii muy bind nii moom balaa muy àgg bismillahi rahmaani rahim lay doon moom xam naa ne. Waaw, am na sëriñ soo xam lii moom faaw ñu bindal leen ko sax lii nii directement.
Cheikh dañoo waxul rek.
Waaw, kër Rasulullah ne bismillahi rahmaani rahim.
Macha allah. Léegi comme exemple sax.
Basmala.
Comme bu dee waaw basmala baax na lool nag pour wirdu ko macha allah.
Pour wirdu ko ñaata?
Boo ko defee 1111 baax na.
1111 ngeen koy def.
Boo ko defee 66 baax na.
66 baax na.
Macha allah dafa bëri ay njëriñ lool macha allah.
Njëriñ.
Beneen bi comme exemple Comme wala jox ma benn tur bu la neex exemple.
Ma jox la tur bu la neex.
Koo xalaat góor ji Ousseynou Ly.
Jox naa la Ousseynou Ly, sama waay Allemagne, Ousseynou Ly ca Allemagne.
Ok.
Bu laajee sax moom mën naa la jox turu yaayam, moom soo yoon bul faale la. Sama waay la bu ma àndee ak moom.
Exemple Ousseynou Ly.
Waaw, Ousseynou Ly.
Boo bëggoon adat turam.
Ma jox la yaayam ah.
Non, yaayam dina àpp xaaral ma ñëw fii.
Dina ñëw boo bëggoon adopté turam, waaw.
Exemple boo bëggoon, maa ngi jégalu wala appel yi.
Nekk na may Tektal TV, waaw.
Maanaam Ousseynou Ly boo bëggoon adat turam pour xam li nekk ci moom, xam raw xaanam wala nga bëgg ko kii saraxam, bu fekkoon ay gàllankoor dafa nekk ci moom ak lu mu manti demee, wala lazim boo arrêté turam mu jox la exemple hayn 70 la lay jox, siin 300, yagi 10, nuun 50.
Waaw. Li nekk ci moom ak yooyu, waaw. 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 Waaw.
Dama ko bind France, mën nañ ko bind arabe it. Waaw, pour expliquer pour ñu bari xam nga jànguñu yooyu.
Waaw, ni baax na. Moom da koy seetaan sax nii. Waaw.
Waaw, laam 30 lay doon, yagi 10. Lii lépp ab lim la.
Yàgg diis. Ab lim la.
Boo ko plusee lépp boole ko daf lay jox benn lim.
Lim bi doon ñaata am sëriñ pratique.
Lim boobu bu la joxee dafa am loo siy yokk. Loolu ngay mën a xam.
Waaye li ngeen dem mbiru Ousseynou Ly ci table bi kay mu seetaan mu xam boppam saraxam benn yoon mu doon mbax ci moom.
Non, xëy na mën nañ ko kii peut-être ku nekk sa xel dafa gàtt peut-être. Mën nga foog ne ñu ñaar dañoo combine dara.
Ah.
Xam nga comme yéen ñaar yéen, mais comme ñeneen ñi ma mais xëy na moom loolu du problème.
Déedéet, kii ko maa moom mooy man. Déedéet, non dofu ñoo xam na xam ni da nga ne ma tuddal, yaa ne ma tuddal tur bu la neex ma xalaat wax.
Te waaw, foofu laay wax, non xam naa.
Waaw.
Comme exemple moom raw xaanam su ma bëggoon xam damay xam économie raw xaanam lii la nangam ak nangam.
Waaw. Lii la. Waaw.
Wallahi su fekkoon dama bëgg a xam saraxam, damay jël yaay nu tudd
Bi lay waxal. Waaw. Mère Fatmata Ndiaye, Fatmata Ndiaye.
Fatoumata Ndiaye.
Waaw. Muy nga ñaan.
Fatoumata Ndiaye wërsëg la de.
Ah.
Wallahi lazim.
Mère kon dégg nga kii xewal yaa ngi ñëw de. Mère Fatmata Ndiaye. Dégg ngeen.
Xaaral ma adat Fatoumata Ndiaye. Wërsëg dama yàgg, man dama yàgg adat ay tur. Donte avant ñuy génn si télé bi nii ay nit dañ ma daan wax seen secret si suuf ma koy kii.
Waaw. Ci suuf.
Dañu yàgg adat ay tur.
Ñan léegi ñoom nañ xam seen sarax rek kon. Léegi ñu kii ko.
Exemple Fatoumata Ndiaye.
Ousseynou, tubaab yi ko leen sarax ñu wax ak yow, tubaab yi Allemagne.
Boo ko arrêté fagi 80 alif 1 non mim 40
Abonné leen Tektal TV, doo ci fay dara. Comme neex nga abonné, comme neex bul abonné, njariñ leen yor. Bés fu rouge, bés fu cloche bi, émission bu ñëw nga am ko. Page Facebook Tektal TV l'officiel,
Fatoumata.
YouTube Tektal TV, Instagram.
Macha allah.
Ah, du caaxaan, wërsëg la.
Barke Seydina Mohamed du caaxaan. Borom wërsëg pire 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 Fatoumata Ndiaye.
Kan mère wala Ousseynou Ly? Mère Fatma Ndiaye. Fatmata Ndiaye, ok.
Dama yàgg adat tur yu mel nii, damay xam li nekk ci raw am tur boo ko yàggee adat yàgg ko adat day ñëw sa bopp.
Waaw.
Xaw ma comprendre li ma non moom nag su ma bëggoon xam saraxam damay jël turu yaayam moom Fatoumata Ndiaye mii.
Day ñëw sa bopp. Moom lu war a saraxe Fatmata Ndiaye moom? Waaw. Tur yaayam, ah.
Ma adat tur boobu am lu ma ci yokku, am lu ma ci yokku, di ko nangam di ko nangam di ko nangam, ñu la kat saraxu Fatoumata Ndiaye bii sarax sàngam la.
Waaw. Kon indi ma sarax Ousseynou Ly.
Bu feebaroon bay nangam, moom it am na feebar bu nekk ci moom beneen chiffre bi.
Kan si?
Xaaral. Nit wërsëg pire la.
Nit wërsëgu pire la.
Moom Fatoumata Ndiaye macha allah macha allah macha allah.
Fatmata Ndiaye.
Wallahi nit be
Mais kon instant bi ni képp ku tudd Fatmata Ndiaye rek nii mu mel noonu lay dem ci àdduna bi.
waaw nii lay mel. Mais nag si loolu nit ki en général borom wërsëg yi mën na am lu leen kale wala pour mu décanter leen il faut nga xam saraxam.
Leen kale sarax bi, ok.
Nit ki mën nga am wërsëg lool lool am lu la téye.
Lu tee lu ndaw.
Am lu la téye lu ndaw mi ngi mel téléphone bu bees tax comprendre nga macha allah mu am code bi si nekk.
Code bi am ñu ne la
Faaw nga unlock ko comme ni ko sama xaritu Gambien yeeg macha allah comprendre nga.
Il faut nga décoder ko. Gambie nuyu naa Ram Fall ak Wuri Diallo.
Comme loolu la nit ki mën na am wërsëg lool ba pare affaire bi kale. Maanaam comme li ma faral di wax sarax mooy décanter rawxaan. Barki Seydina Muhammad Cheikh barki Seydina Muhammad dañu xam li ñuy def wallahi la seen duy caaxaan.
Macha Allah.
Wallahi wallahi. Fatoumata Ndiaye bi chiffre ay wërsëg kese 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 la macha allah. Ba pare am na feebar bu nekk ci moom bu yàgg. Wala feebar moom Fatoumata Ndiaye.
Bu yàgg. Waaw.
Comme que nee nga mooy sa xaritu xaw ma sa yaayu yaa sa xarit yaayam.
Waaw.
Xëy na moom bu ko laajee dina ko expliquer wala moom mu xam ci dara. Waaw, feebar ba bu gën mu deñ am na lu ñu koy jox génnee sarax yi barki Seydina Muhammad day dem doxi soxlaam.
Waaw. Ah.
Wërsëg na macha allah wërsëg pire la. Comme exemple Ousseynou Ly bi
Wërsëg pire la. Ousseynou Ly, waaw, moom na ñëw ci saraxam kon.
non man naa ko joxe publiquement parce que gars yi des fois mën nga wax sa saraxu jàmbur ñu capté ko client bu ñu am di leen ko jox di leen ko jox. Fekk nit ku nekk ak saraxam.
Ak saraxam, ok.
Mën nga nag bokk affaire yu nuroog saraxam.
Ok.
Xam nga Ousseynou Ly boo ko adatee lu mu lay jox nga adat turu yaa lu mu lay jox da nga koy boole am loo si yokk.
Waaw. Waaw.
Xam nga boole si ibnu nangam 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 di moins par deux nangam xam nga bëgguma xam nga.
Ibn nangam. Waaw. Mais moom loo ko gisal xewal Ousseynou wala comme ni nga ne yaay ji am na wërsëg.
Ousseynou Ly xaaral ma ok xaaral ma adat ko. Ayin 70.
Ousseynou, waaw. Xewal dikk lor na. Sayer Fall nuyu naa la, Mami d'enfant nuyu naa la. Nuyu noonu Aji Savane sama xarit bi nekk Angleterre, moom it Gambien la, waaw.
Cheikh Ousseynou Ly ku nangoo góorgóorlu nit ku gëm boppam ba passé gëm boppam nit ku gëm liggéey ba passé gëm liggéey maanaam foo ko natt weesu na ko mooy nit kooku.
Ku nangu ko gëm ba passé gëm bopp. Waaw, loolu yëpp am na.
Beneen bi moom dafa am ay rab yu nekk ci moom.
Rab da ko sonal.
Moo waral muy yaakaar muy tas moo waral lu mu dugg du àgg ak xeet yu ni mel. Li ci ay rab kese la.
Ay rab la Ousseynou.
Rab kese la, mën na ko jural lu baree bari si wàllu àdduna. Billaay du ñaari chiffre rab yu bon la yore. Ñaari chiffre yu bon, rab yu bon.
Lu ci pexe loo koy wax mu koy def pour mu am jàmm?
Buñ jëflante après incha allah amul problème. Buñ jëflante barki Seydina Mohamed dina bàyyi sëriñ yi mu doon liggéeyal fépp si àdduna jàpp ma. Du question dama wax pour ndamu xam-xam lañ yor Seex.
Jeex na kon Ousseynou.
Te lii du échec.
Xam-xam moo wut du échec.
Gis naa kenn ku koy jàngale si internet bi ku am xam-xam. Kooku dama koo naw, mosuñoo gisante. Man nga yor tableau, gars yi tableau yi dañuy bari lool. Mais du bu la nee nga bind ay aaya nangam boo ko boolee am xaalis, aaya nangam dëgg la, mais nit ki balaa nga ko ubbil mu am xaalis nga mën a xam saraxam lan la, xam turu yaayam nga koy jaar nangam ak nangam.
Tableau yi dañuy bari. Nu xam saraxam lan.
Comme Yàlla indi nañu lu bari si sarax. Yàlla même asaka bi ngay joxe sarax la. Xam nga addiya bi ngay joxe tamit sarax la. Comprendre nga?
Waaw.
Muurum koor bi ngay génnee sarax la.
Sarax la. Xaru tabaski bi ngay rey sarax la.
Seex gars yi ne Seex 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 xam-xam Seex.
Ngénte bi sarax la. Ah ma xam-xam daal jege na.
Wallahi
Léegi joueur bu bëgg am kii nag je marque nag mën nga ci dara di dugal.
je marque mooy ok di dugal.
Di dugal chaque match muy dugal.
Loolu du problème, loolu sarax xaan la ñuy décanté nee naa la sarax amul lu mu mënul décanté. Sarax mooy décanté doomu aadama. Décanté.
Waaw.
Waaye Seex gars yi fi ay bariwul de, barki alxuraan karim duy caaxaan. Telli telli yi moo bari rek ak maa man maa man maa man maa ñun ay xale yu ndaw lañ.
Ah tel tel lii moo bëri. Maa man.
Jàng ba ni ar, am xam-xam ba ni ar, ba pare waaw, ba pare di sant.
Macha Allah. Ba pare sant Konté yor sant yu ñàng yi Cheikh Konté dëkk Touba dëkk bu sell ba.
Duñu tappale, duñu naxaate, duñu wax lu ñu gëmul.
Ah di leen wax lu
Yenn yi tamit sarax na gars yi comme yenn gars yi yaakaar ni sarax dafay ay 10 nag yu xonq ak ay juróomi nag yu xonq.
ay ak
Sarax dëgg la am na, mais am na ñoo xamante ne teguñ ko fu leer.
fu leer.
Dañuy làmbatu na di la wax ay sarax yu nganda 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 fekk àggul.
Wala ñu compliquer ko ba doo ko mën a defal sa bopp.
Waaw, compliqué ka. Waaw, xam nga affaire yi àggul foofu.
Faaw nga jox leen ñu defal la ko.
Xam-xam dafa simple waaye dafa jafe.
Dafa jafe.
Dafa simple waaye dafa jafe. Nit ki nag mën nga xam dara, lii dafa ma yomb lool, lii comme ndox ci man. Da ngay toog léegi ma xool li xam ne si yow, léegi ma xam ne kii lii ko baare nangam ak nangam, mais dafa jafe.
Comme ndox ci yow. Léegi yow boo bëggoon a je marque moom doo ko def ci football ku bëgg di dugal chaque match.
Loolu déggoo ma la, sarax amul lu mu mënul décanté, loolu du problème.
Jeex na. Mais léegi
Sarax amul lu mu mënul décanté. Bu ñu la joxee li nga utiliser je marque, waxuma la lu raw je marque ngay def.
ah sport.
Loolu moom amul sax ma dem te ñëw. Waaw.
Léegi beneen mbir dafa am boo xam ne que ñi nekk bitim réew di yëngatu ci carte gi. Xeetu euro million ak ñi nga xam ne que dañu bëgg chiffre ak match bii ku gagné ñu am lii. Yooyu mën nga leen ci jàppale wala?
Loolu maanaam du ma seet ne ay da ngay gagné carte gi wala yooyu, waaye su ma la xoolalee ba jox la sa sarax, ma génneel sa sarax, jox la saafara sooy sangoo, lu raw carte sax mën nga ko am.
Waaw.
Wërsëg doo xam fu muy jugee. Xam nga carte rek nga wax, mais doo xam fan lay jugee.
Fu ne jóge. Waaw.
Moo xam carte gi indi la ko, moo xam leen indi la ko. Wërsëg ma danga koy am far fos, macha allah.
Yow daal looy def daal lay am ubbeeku daal.
Cheikh billaay su ma retaan dama xam li may wax. Cheikh dama xam lan la quoi, wallaay la du caaxaan.
Non.
Gis nga affaire yi méttiwul, nekkul ci tamit ngay def émission teg ay bind Alxuraan téere yu rëy.
Ay bi téere
Affaire yi nekkul foofu. Gis nga affaire yi lu simple la, nga bind xam yoon wi, xam fi nga koy jaar, kii nii la tudd, lii mooy yaayam, nangam nangam, kii laaj lii mooy saraxam, nangam ak nangam, nga xam lii mooy saraxam, lii moo ko décanté, lii moo ko kii.
mooy xam yoon wi rek.
Boo ko defee mu décanté wu, jox ko saafara mi sango, macha allah.
Mu dëgg muy sax
Moo xam rab bu ko gàllankoor, moo xam leneen bu ko gàllankoor, moo xam leneen, moo xam leneen, moo xam leneen. Nit chiffre la. Yàlla indi nañu lépp, macha allah, te Yàlla léppam chiffre la.
nit chiffre la. Masa
Numéro téléphone yi ay numéro yi pour nga woote chiffre la.
chiffre. Boo juumee du jàll, boo ëppee du jàll, bu manqué du jàll, boo ëppee du baax.
Boo juumee du jàll. Yàlla biddiwam yëpp chiffre la it, leneen chiffre la. Xam nga Yàlla léppam chiffre la daal.
Mais léegi yow kay par exemple ñi jékki-jékki fay bëgg a tàkkat ko ñooñu loolu mën ci taalaat leen.
Taalaat leen sarax laa leen jox ak sangat Seex.
Sarax ak sangat ñu tàkkat.
Du dara, sarax ak sangat. Ñun yor nañ sunguf, yor nañ Alxuraan. Sarax ak sangat. Buñ la adatee sa tur, comme ni ma ko waxaate, répété waat ko rek, adat sa turu yaay.
Waaw. Waaw.
Gis nga boo mosee fayak, boo musta fayak, boo nangam taane rek, buñ la ko defee ngay décanté wu, da nga yëg loo musta gis.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad, te di nga bàyyi sëriñ yi nga amoon daaw ak daawaat jeeg 2001 ak 2003 nga jàpp ma.
Joueur bu football di toog baa nag bëgg neex entraîneur bi dem titulaire loolu mën nga ci dara wala am comme léeg-léeg benn entraîneur ñëw rek ne bëgguma diw.
Loolu yëpp Seex déggoo ma la, sarax mooy décanté.
Waaw.
Sarax bu Seex dafa mel ni déggoo ma.
Macha Allah Cheikh borom produit yu baax yi dégg ngeen li mu wax bu baax a baax.
Seex xam nga Seex dafa mel ni, mais comme nit ki, nit koo gis arat la, chiffre am la.
Ah sarax daal yow daal sarax la nga wóolu. Waaw chiffre am la.
Wallaay du caaxaan, nga ko si turu yaam da ngay mën a xam saraxam nangam, ñu ne doomi diw sàngam ji di doomi diw sàngam ji, lii mooy saraxam.
Doomu diw.
Mu jox la lim la jox, nga génneel ko sarax bi, jox ko ay ñaan yi muy utiliser. Balaa un mois, un mois sax bari na, balaa 2 mu gis lu changement yu mënul, yu mosta gis si àdduna.
Léegi ñi nekk lu mësul gis. Léegi ñi nekk bitim réew nag
Cheikh am na ñoo xamante ñaan lañ ba tàyyi, wala la si 7 ans mënuñu am lu ñu bëgg.
léegi ñi bëgg a tukki nag mu tëleen ak ñi nga xam ne que dañ fa nekk ay kii tëleen loolu leen mën a waaw.
Loolu yëpp Cheikh ba tey ma ñëwaat ci sarax.
Ci sarax nga koy delloowaat rek.
Gis nga Cheikh, sarax tur boo ma mënti jox wala tur bi ma client mën a jox, noo mënti tudd, damay adat sa tur.
Waaw.
Tur bi dafa am lim bu muy jàpp.
Kooka may woowe wala ak foo mënti nekk am nga turu yaay.
Waaw.
Moom nga may jox ma boole am lu ma ci boole, am lu ma ci boole. Ñu man wax ne diw sàngam mi lii mooy saraxam. Ma génnee sarax bi jox la looy utiliser.
Léegi am na ñoo xam ne que bi ñu tukki bitim réew, ay pexe lan tukkee ba demeewul seen tur. Waneen tur lan tudd ci seeni passeport ak yooyu. Ñu mel noonu boo leen doon ñaanal nga téye seen passeport di leen ñaanal te fekk naneen lan tudd. Ñaan bi fu mu valable, tur bu njëkk ba wala?
Man du ma ñaan di téye passeport. Xëy na sama passeport bi peut-être xëy na dañ ko gisaale. Lii sama passeport la. Man du ma ñaan di téye passeport. Lii sama passeport la, dama ko teg noonu. Ci kaamil bi laa ko tegoon, ma doon jàng Alxuraan laa ko dindi jël fekk may toog fee.
Ok. Waaw.
Xam nga lii sama passeport la, macha allah.
Sa passeport, ok, mais pour idée bi ñëwaale quoi, moo tax ma gis ko rek sama xel.
Ku waa idée bi waaw, si dëgg la, da nga yow da nga mën sa liggéey. Man macha allah daal, nit ku nekk xam nga macha allah da nga mën sa liggéey.
Yàgg nga ko seede ci kaw fu ne.
La fu ma toog émission ma toog même 2STV toog naa confrontation.
Toog na 2
Ma ni Cheikh Taif rek laa nam si émission. Xam nga macha allah xam nga
Billaay, non, dana dégg ko parce que ñaanal la ma cat bañ ma jàpp rek. So
Cheikh ay passeport ak yooyu soxlaa ma mu fi ñëw.
soxla woo ko booy ñaanal nit.
Lu ma soxla lii nga bëgg mën naa ko wala mënuma ko, du nekk du nag lépp laa man, mënuma lépp.
Du lépp nga mën.
Waaye soo ne ma kat ñi jëflante kat nga xam loo xam ne li ma kii ma xam ni que ne la lii ak nii su ma ko mënee rek mën naa ko. Buñ jëflante nga gis résultat yow mos na gis, macha allah.
Nga ko mën a mën.
Moo xam këyit jaaro dama koy defar.
Macha Allah, jaaro da nga koy defar moom.
Jaaro moom du problème.
Jaaro du problème.
Du problème waaye xëy na internet bi gars yi ay jaaro ay Souleymane nangam ak nangam, Souleymane rek amu fi jaaro, leen rek amu fi jaaro.
Waaw, yàq nañ ko ñu bari. Waaw,
Sëñ bi Cheikh am na
billaay. Non, te et puis sax dafa am ñoo xam ne jaar dañ cee boole tappale yu bëri.
non.
Parce que man Alaaji Njaay fële ca Allemagne li nga xam ne mooy partage mbirum Tektal TV fan yee war dama sëriñ bu joxe woon jaaro boo xam ne ay keetu ciment ci nekk, samay yaram bi xol bi tàng ma mer façon yi mel noonu. Heureusement mu doon sëriñ bu ma mësul invité, ma ne ko nag kii wan ma ko ma xool pour moom fu war a jëflanteeg man rek mu xam ne am na combat quoi.
Cheikh billaay des fois nit ñi expliquer leen ay problème.
Parce que ah non, xam naa billaay, non man xam naa billaay.
Man xaru rek laay bëgg, billahi wallahi wa taala. Moo tax lii ma dugg si nii peut-être Yàlla tey la koy doog man sama rawxaan moo déclenché wu pour may ñaanal doomu aadama yi. Te yàgg nañ ci ne di ko def mais fësut.
Mais léegi ku gën di tiit nag loo ko mënal?
Xam ku gént di tiit loolu am na lu ñu jël sunguf bu ñuy jël boole ko ak sawum gaynde.
Sawum gaynde.
Waaw bu la neexee da ngay toqal lu yëpp teg ko si kii nga tëdd doo gént di wala nga kii ko sa kanam.
Waaw, nga tëdd. Waaw,
Gént di tiit moom arrêté nga ko.
ah
Wala duy caaxaan. Dafa am sunguf bu ñuy kii wàllum rab, loolu rab moo koy def.
léegi xeetu concours nag loo ci man kuy xëccoo?
Concours tamit am na ku ñu xëccoo, moo xam wàllum président, moo xam wàllum waaw concours daal.
Waaw, gendarme, ENAM, xeetu douane, concours yooyu yëpp.
Concours dafa bëri façon. Dafa am lu ñu lay liggéey, bëgguma tudd aaya bi.
Waaw,
Xam nga waaye da ngay jël suufu nenu ginaar.
suufu nenu ginaar fi mu ne ci suuf.
Nenu ginaar fe muy nene. Suuf soosu ngay jël ak ndoxu taw.
Waaw, ak ndoxu taw doo ko bind
Aaya ba nag maa ko xam du ma ko bind. Ba pare jël sa tur adat ko nangam ak nangam nangam ak nangam jox la ko nga utiliser ko. Am na si beneen boo xam ne dañ koy takk.
ngay utiliser. Waaw,
Bu fekkee concours bi boo xamul maanaam ña ngay boole di concouranteel seen tur, da ngay adat tur bi def nii nangam nangam, xam nga adat fekk xam nga seen tur quoi, daa am loolu lii nga fay dugal.
xamoo leen. Waaw, waaw,
Mais bu dee sa tur dafa am loo xamante ne dañ koy bind tamit dugal sa tur. Benn da nga koy takk si antenne wala foo xamante ni ngelaw da koy ëff muy def nii. Mais boobu sa tur bi am sa tur sa kaw lay féete.
muy def nii ci kaw lay féete,
Ñeneen ñi nga xamante da nga bokk ñoom concours bi nga bind seen tur ci suuf nga koy teg.
ci suuf nga koy teg.
Exemple xaw ma xam ne wax na xam bi day féete kaw bii ngelaw da koy ëff nii.
Xam naa li nga, mais bii day ëff nii, bay def
Concours booy lijjanti demal nga toog Cheikh.
ah ndam rek nga ci am.
Barke Seydina Mohamed duy caaxaan. Xam-xam laa lay wax Cheikh.
Macha Allah.
Waaw yal na Yàlla may gudd fan ak wér rek macha allah.
Cheikh daal kon yi yëpp naa denc na ne tekk nag ah.
Cheikh nee naa la am na lu ma mën mais jotagut, wax naa la ko ba tàyyi Cheikh bañ demee Dubaay ak bi ñu njëkk def émission lu jot yomb.
Jot billaay wallaahi billaay dem na billaay
Moo tax ñun suñu lépp tekk-tekk la rek.
incha Allah.
Yàlla ay mbiram moo xam ni mu ko programmé. Yàlla léppam programme la. Moo tax ñun duñ bëgg xaalis di dugg ci lu ñu xamut.
Billaay.
Ndànk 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 ndànk.
Mais fii rafet na naar Dubaay yi xanaa ñoo koy xewal kon naar Dubaay naar Dubaay sa naar ya ah non dama xam diggante bu ndaw Cheikh mii ne Dubaay téye ko ba mu dëgër ba gars yi naan am pour identité borom Dubaay la di wax façon bi la mais multimilliardaire Dubaay wala ñoo financé fii wala ah
Non fii du naari Dubaay sax waaye comme liggéey bu set bi rek moo tax fauteuil yi xam nga fauteuil sant Yàlla rek. Cheikh sant affaire yi boo ko mënee du jafe.
waaw di wax dëgg, di lekk lew
Benn del wax dëgg, di lekk lu lew, bañ a tàngal xolu doom. Am na ñoo xamante ni ndeysaan nit ki day wooy ay yenn sëriñ, du ñëpp, am na sëriñ yu baax lool macha allah macha allah.
mi noonu man kay xam naa ci bopp
Dañuy woo sëriñ yenn sëriñ allo di xuuri baat. Xam nga xuuri baat di garaaw garaaw jafe-jafelu. Xam nga yooyu nit ki client bu la kii da nga asalaamaaleykum noo def bàyyi si jàmm.
billaay ngoon ko dëgg nit nese nga kese nga waaw ubbeeku
Comprendre na nitu kese. Man ñi may jot si message yow sëñ bi kon nii nga mel, ah li ma jël sa temps nangam nangam dugg na fi.
ndeysaan billaay àdduna oyof moo am solo
Waaye tamit xam nga àdduna daal sa waaye gis nga loo oyof oyof Yàlla da lay yëkkati rek.
jële yëkkati man moo def ci loxo
Loo def mu teg ci loxo. Loo garaaw garaaw diis damaa yor ji nekk te diis ak yooyu Yàlla si suuf rek doo am résultat fenn fenn.
doo am résultat fenn di wàcc rek di mer rek te kenn du la def dara.
Ay tappale te doo mujj fenn. Macha allah ñun moom kuñ jëflanteel di nga sant Yàlla moom macha allah wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Ah Cheikh borom produit yu baax yi daal kontaan nañ bu baax kon tableau bi. Mais tableau bi balaa ñuy toog doo ma defal saraxu Sénégal.
Saraxu Sénégal.
Comme Sénégal nga adapté bi. Waaw, sarax bi nga xam ne que buñ koy def, maanaam ay bakkan du dee, ay yàqu-yàqule du bari, réew mi dina naat, dina am jàmm daal man Sénégal ci bopp.
Cheikh, saraxu Sénégal duma ko mën a joxe ci télé parce que damay bañ ñëwee pirate.
Doo ko mën a joxe Ah, ngay bañ ñu lay pirate.
Mais Sénégal boo koy bind. Exemple.
Ah, au lieu nga def Sénégal, Sénégal nga def ah.
Gars yi xamuñu lii, koo binduloon Sénégal ci arab du ko mës a bind, barke Seydina Mohamed. Nañ dem àggali ba beneen yoon, Cheikh.
Waaw. Cheikh borom produit yu baax yi, Tektal TV. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, gërëm nañ ñi seetaan Tektal TV yëpp, jóge nañ ci tableau bi teg toog Cheikh borom produit yu baax yi. Facette bi moom ëppoon naa bañ a wane bu baax a baax a baax. Mais Cheikh, léegi yan feebar laa bëgg nag nga ñëwal ma ci ku hémorroïde, da nga koy faj?
Dama koy faj ba mu wér plek ak at yu manti def ci yow.
Pépé colopathie da nga koy faj?
Colopathie waa, am naa garab bi.
Am nga garab
Am na garab yoo xam, mais du feebar bu may faj lu baree bari.
bi.
Comme benn nit, parce que du ma ko faral di tudd sax émission, des fois da ngay faj dara sax fàtte ko.
Waaw.
Même xam nga damay faj jabet te mosuma ko tudd, yaakaar naa sa émission.
Jabet. Jabet da nga koy faj ba mu wér, ba nit ki lu ko neex mu lekk.
Ba gis nga buñ naroon dagg sa tànk, jox la rendez-vous, barki alxuraan moo la joxoon garab nga utiliser ko 2 semaines, boo demee dañ naan la ana feebar bi loo utiliser.
Ana feebar.
Duy caaxaan te garab wolof laa lay jox.
Muy lekk lu ko neex.
Wallaay la xasim duy caaxaan. Cheikh, Yàlla daf ñoo may bañ yëg ko.
Bi borom biir bu rëy nag bëgg mu jeex.
Waaw, ñu am biir bu rëy, góor ak jigéen yëpp am nañ fi ay produits garab yi nga xamante ne bu ko utilisé lu naturel la, ay garab wolof la, amul benn danger, produit naturel à base des plantes médicinales.
Ay produit.
Cheikh, ñun Yàlla daf ñu
Jigéen ñi ponkal bëgg a jeex ak jigéen ñi jeex bëgg a ponkal.
yooyu yëpp macha allah am na fi. Ay biir bu rëy, bëñ buy metti, bopp buy metti, xam nga biir buy metti, tànk yuy metti.
Bëñ buy metti, bopp buy metti, tànk yi metti.
En général suñu papa yi wala suñu maam yi nga xam ne dañu am tànk yuy metti ba ñu tëw a dox, bu ma la joxee garab nga utiliser ko ni nga ko utiliser, une semaine nga tàqoog tànk li kuy tànk yuy metti.
Waaw. Ah.
Duy caaxaan ak foo mënti dem. Cheikh, am na loo xamante ni hôpital du ko faj.
Waaw. Du ko faj, Afrique la nekk te dafa am ay réalité am.
Afrique lañ nekk. Man nag Yàlla moo may xam-xam ilmu sajara, xam-xam boo xamante ne à base des plantes la, ak xam-xam boo xamante ne ilmu nujum la, moo comme li ñu doon wane ci télé bi, ci tableau beeg nangam ak nangam ak nangam. Macha allah daal, te suñu at xëy na demeewul noonu, waaye kuñ ci jëflanteel nga sant Yàlla.
Léegi macha Allah, yal na Yàlla gën a wàllum ngóor nag loo ci man ku góor bi gaaw a yegg ak ku bëgg a yokk awra comme yow.
Loolu moom mooy géej gi am na ndox.
Géej gi am na ndox, loolu sa domaine la.
Ñi nga xamante ne wàllum kàttan lañ manqué, buñ jëlee samay garab gis ay résultats ci wàllum kàttan, moo xamante ne sa awra du jóg, wala balaa moo jóg day yàgg, wala boo sëyee ba pare pour mu jógaat day nekk problème, ba pare day defar ndox mi.
Day yàgg pour mu jógaat.
Loolu kàttan gi la.
Day defar ndox, kàttan gi
Da ngay cib rek mëq jël ndox naan mu jàll.
mu jàll.
Macha allah. Bu dee wàllum yokk awra, lu ñuy diw la matin, midi, soir.
Diw
Da ngay te lu nag à base des plantes la, ak ay jat yu muy àndal ak karité.
ak jet yi muy àndal. Ah, kon yow bokkoo ak jigéen ñi nga xam ne que dañuy yori produit rek naan damay yokk en samay kii, yow say mbir dafa rax yeneen di bagaas.
Loolu tere Cheikh, fii xam-xam la ba fees del, macha allah.
Ah, wuute am na. Kon moytu leen, bu leen gën ko gis ci TikTok bi de yaakaar na wuute am na de. Di ngeen seex li mu wax.
Lii ñun duñ ci tey. Yàlla may nañu xam-xam, macha allah, amul macha allah.
Ngay déglu leen.
Ñi sant Yàlla bu baax nag. Xëy na ñu bari ñi ñuy copier loolu parce que sant Yàlla.
Yàlla Yàlla bari. Waaw.
Cheikh, gis nga loolu moo gën a tuuti ci lu ay produits yii nii, barki Seydina ma moo gën a tuuti ci lu ma xam.
Instagram Seex lan laati? Masa.
Man nit ki décanté wu mënatut am dara, ma décanté la, génne sax yi ma jox la nga dem sant Yàlla.
Waaw. Mais man bu paree moom ñu wéet nga fexe ma bàyyi ma tàqali koog luyaas.
Cheikh, Cheikh, en tout cas Cheikh, buñ jëflantee moom, billahi wa du yàgg.
Ma tàqali koog luyaas loolu moom ma jox la tur bi après.
Yow moo xam naa 2000 nangam ba léegi yaa ngi sëriñ ci.
Waaw.
Su ma la joxee li ma la jox moom, wax li ma la wax, di nga xam ne ni boo utilisé une semaine nii nii di nga xam ne Cheikh mosoo jëflanteeg sëriñ.
10 ans. Waaw. Une semaine nii, waaw. Dégg ngeen ko kon léegi.
Billahi du caaxaan.
Barke Rasulullah, dégg ngeen ko kon Cheikh li wax léegi dama bëgg fi Tektal nekk dañ koo luye, fi ma dëkk dama koo luye, fa Tektal boutique nekk dama koo luye, faneen ak faneen dañ koo luye. Kon tàqali koog luyaas lan soxla yore immeuble nag ay man ay Cheikh ah.
Cheikh, même boo yoree terrain boo xamante ni mënoo koo tabax sax, am na lu ñuy bind ci alxuraan, nga jël geenu nag, jël saafara di ko si wisee, balaa moo mat un mois, 2 mois nga tabax foofu ak ku mën a doon.
Waaw. Genn nag di ko ci wise jeex na. Pour wax leen nag kenn mësuma may terrain bu ma jariñoo ci àddina nag, ngeen bàyyi ko xel.
Du caaxaan, Cheikh.
Terrain bu ma jariñoo déedéet, terrain moom dama ko ñemewut a jënd yenn yi sax parce que fii dem ba tabax yi rek parce que dëkk bi wóorul. Da nga yor kayit yu leer, am ñeneen ñu yor kayit yu leer, kenn xamul Afrique la nekk. Sénégal daal mooy loolu. Am na xalaat bu ma doon xalaat ay temps naan taq ci këru jàmbur far dem ba gis ne lii ma doon wax far na am sax. Ñoom ndey say ñu ngi leen di ñaanal Yàlla seen problème yi jeex, mooy front de terre problème yooyu xeet boobu daal ak xaar Yàlla ay allié mbay ak yooyu ak mooy loolu. Yéen Afrique daal la nekk mooy loolu. Kon daal dina taqale koog luyaas léegi incha allah. Jeex na, nga dugal ma fu saf.
Incha allah rabbi.
Cheikh, fan laa bëggoon dugg sax ci jabet wax nga ko. Tension.
Tension tamit même chose la, buñ la ko joxee macha allah nga sant Yàlla. Dañ koy faj ba mu wér, amul ay calmant Cheikh, amul Ay calmant faj ba mu wér pelek.
Nga sant Yàlla. Peng peng.
Bëñ buy metti, biir buy metti sonal la, leneen ak leneen, tànk yuy metti lool.
Biir bu met. Hépatite B rek da nga koy faj.
Hépatite B noonu.
Boobu doo ko faj.
Waaw, aw ma ko. Hépatite B xamaguma ko.
Xamu ko.
Yàlla mayaguma ko.
Rhumatisme da nga koy faj.
Rhumatisme mooy tànk yi metti, xeet yooyu noonu rek, wàllu arthrose ak yooyu, loolu Cheikh du problème.
Yooyu da nga koy faj.
Lu ma mën a faj boo ma woowee ne ma lii laa moo ma dala nangam ak nangam, su ma ko mënee ma ne mën naa, su ma ko du lépp laa mën.
Ballonnement da nga koy lijjanti. Du lépp nga mën.
Mais lépp lu ma mën moom bu ma fi jëflantee nga sant Yàlla bàyyi, waaw nga ne kii daal mooy waage daal wax dëgg Yàlla.
Jeex na. Bayra Njaay nag loo ko am ndax da koy def ci njaay mi muy tas jaww jaww gaaw a jaay.
Cheikh loolu moom dañ koy fowee bañ nekkee xale macha allah. Loolu moom ay bare njaay wala ay bayre mbooloo sa place nii am na loo xamante ne bu fekkee bëgguma sax def waale sa kër yi ma koy liggéeyee mais du lépp. Bu fekkee bare place nii nga bëgg nii am na loo xamante mi ngi sama oto ma def.
Waaw. Waaw.
Xam nga nàkk ñiy joxe ci sarax yi buñ demee robi nit ki ba tey ba pare ñu ñëw nàkk yi ñu joxe noonu fa laay liggéeyee bayre place ak li muy àndal.
Waaw waaw. Waaw. Arkeras.
Billahi wallahi duy caaxaan.
Te mi ci oto bi.
Bil non loolu dama ko amoon ndeysaan suñu dëkk Masar Diop, di nuyu waa Masar Diop ñëpp.
Ndeysaan.
Waa Touba lañ nag dëgg la, waaye am nañ dëkku cosaan Masar Diop.
Masar Diop seen dëkk cosaan fan la?
Macha allah di nuyu Masar Diop la.
Ban région?
Mi ngi nekk ci région de Louga.
Région de Louga.
Macha allah après Kébémer côté yooyu.
Ah kon yow sa réew ak sama dëkk cosaan dem Kër Matar Diop.
Waaw mi ngi noonu xam nga.
Man Kër Matar Diop wetu Sagata.
Sant Yàlla xam nga.
Nuyu nañ sëñ Modou Diop, ñaanal ko mu yàgg fi te wér ak sëñ Matar Xaar.
Waaw xam nga xam-xam baa ngi fi Cheikh.
Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi daal.
Sant Yàlla rek Cheikh, sant Yàlla amin.
Yal na Yàlla barkeel rab tamit yëpp da nga koy lijjanti.
Rabak ku bëgg a jubóog sa borom kër ak wala koo xamante ni fameem jubóowu ñoog ñu noonoog xam nga lu baree baree bari Cheikh.
Ak cat ak waaw. Yëpp da nga koy lijjanti.
Ah xam-xam baa ngi fi de te duy tax dafay duy naxaate.
Xam-xam baa ngi fi. Ak yokk awraak yoroo jinne doo borom jinne yi.
Ma waxaat yorumay jinne, yoruma ko, duma borom Yàlla bu amee jinne. Fii boo fi ñëwee doo fekk lu ñàng, lu set, lu neex, dëgg, jub, leeral moo fi am.
Set jub jubal leeral kafre waa kër sa masa.
Waaw ñoo gën a xeebu nag, mën na ñoo génn sol suñu yëre yu oyof, amul problème.
Non man daal xam naa ne lenn moom am na.
Xam-xam si bopp lay nekk rek. Waaw.
Bi ñuy def émission yoon bu njëkk ak léegi vraiment dama gis ne day jëm kanam rek te Yàlla na gën a jëm kanam. Man li ma bëgg mooy nit buy jëm kanam di jariñu di jariñe.
Amin amin.
Bëgguma tamit ngay jariñu di lore, bëgguma ngay jariñe doo jariñu. Yooyu laa bëgg quoi, jëm kanam rek boo xam ne que mu leer kii feeñam mi ngi amal njariñ askan wi te sa feeñ mi ngi amal njariñ askan wi. Ndax kii di Amadou Diawara Air France da fu mu toll da lay gërëm, di leen invité ñii ñoo baax nangam ndax lan xam na ay ñu sikk, xam na ñuy sikk, xam na ñoo xam ne que jàpp ku nit am na.
Ndeysaan ndeysaan.
Nee naa leen sëriñ si am na ñu mën a réussir communication nga ñëw dara manqué fa, am ñooy juum ci communication nga ñëw dara nekk fa. Kon ñaan Yàlla mu nite leen fu njëriñ nekk rek, mais du ma complice ak benn sëriñ. Amul benn sëriñ bu ma tënk ci lenn pour muy leer. Ku man di doon rek rafet njort laa dem rek. Lu ma nit wax mën naa koo gëm nag, gëm googu may gëm nag dina dem ba xaw maa dugal ci jeexi jaaxal te léegi gindiku naa bu baax a baax a baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax yu mel noonu. Amul benn sëriñ bu ma doonal complice, yu bari feeñ na nag, mais lu dul dëgg du yàgg te dëgg rek a wóor, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ bu wàcc ci D2 nag bëgg a yëkkati ko mën nga ci dara.
Sëriñ bu wàcc D2 maanaam deuxième division comme ni nga koy waxee, muy sëriñ ak
Am moo wàcce boobu. Waaw, deuxième division waaw. Daanu yoratul siwatul mënatul.
wax naa la ko léegi si biir wax si biir émission bi.
Waaw
Sa tur la ñuy jël adat ko, am nay raw xaan yu si nekk, jël sa turu yaay adat ko, am na lu muy nangam ak nangam, ñi mën a xam sa sarax lan la, ñu génneel la ko, jox la saafara nga utiliser ko, nga laal loo musta laal ci këru àdduna, te da nga bàyyi sëriñ ya nga masoon jëflantal yépp ci këru àdduna.
waaw. Waaw, jox la saafara. Mais loolu est-ce que sëriñ si am oyof googu nangu ko loolu dina jafe. Daanu ñëw ba bëgg d'accord nga yëkkati leen.
Gis nga nit ki du rëy Cheikh, affaire bi du rëy.
Du rëy.
Yàlla boo rëyee moom da ngay sonn.
Dangay sonn rek. Néeg sax buy lakk bagage yu diis yaa fay des, yu oyof yi day dem.
Mu ngi noonu, Yàlla loo gis am na zaahir am na baatin, affaire yi méttiwul.
Am na sa masa
En tout cas li ngay def na nekk lu naturel ci yow, loolu kese la.
jeex na. Cheikh waxtu bee daf looy koy sant ak gërëm, looy tàggoo bu dul tàggatoo, sant la ñëpp borom Tuubaa.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp ñëpp ñu may jëflanteel, moo xam ci garab yi ma leen di faj ñuy wér, wala yenn feebar yu ñu am, wala ci produit yi macha allah yu naturel yi ñu leen di defal ñuy, wala ci ñaan, wala ñu baree bari maanaam ci wàllu àdduna macha allah daal. Di nuyu ñëpp, moo xam ku nekk Espagne, Italie, France, Amérique, sama client yi nekk ci diaspora bi.
Tuddal tur yi, man maa ngi nuyu Aji Savané Angleterre.
Am na ndeysaan sa kenn sa benn xarit boo xam ne yaa ma boole woon ak moom, su ma juumul Japon ñëw na Sénégal, fàtte naa tur bi daal su ma très bien Daawur, xëy na bëgguma wax turam waaye nee na ma yaa ma ba ndeysaan dafa may toog ne ma Cheikh moo ma jox sa numéro moo ñu boole nangam nangam, ñu jëflante, ma envoyé ko ay bagages am ba Japon mu jot ci utiliser ñëw Sénégal.
Gis Japon ah kii la ñëw na bàyyi kii Baye Daour Baye Daour Baye Daour. Non ay ñëw na. Mi ngi jour ba bi mu waree ñëw ñi ci wax sax mu jot ñëw na.
Mu ne ma nag dina ma seet seet yooyu, waaye xëy na moom xam nga sant Yàlla Cheikh, affaire yi méttiwul boo ko xamee.
Baye Daour ndeysaan noonu ko am kóllëre la yàgg na.
Di nuyu ñëpp, di nuyu sama soxna macha allah, di la nuyu ak sa équipe Tektal yëpp.
Soxna madame Diop, madame Konté waaw.
Di nuyu ñi may jàppale si liggéey bi, sama beneen équipe bi nga xamante ne yor wàllum produit beeg maanaam macha allah.
Kii tamit nuyu ko, damay gis ne chaque jour daf lay estati mbay comédien.
Mbay. Mbay ndeysaan. Mbay.
Waaw, moom gis naa ne fonk na la trop.
Bërëb bii nii fii laa ko aaloon, mu dëkk fi daanaka un an.
Un an, ndeysaan.
Fii dama ko amoon, ubbi woon sama benn télé, ab télé bi ma tëj ko.
Nga tëj ko.
Xëy na bëgguma sax nañ kii loolu, xam nga.
Bëgg école la, école. Waaw, mais fonk na la daal ci gàttal.
Sama xam nga waaye Non, xam naa am nañ fu ñu jaar, Cheikh. Du question da ngay def dara wax ko.
Non, man xam naa moom.
Mbay bi ñu tase, dama ko seetaan ci télé ak waxtu bi nodd bi, bu fekk li ma amut, Yàlla naa dee léegi fi ma toog.
Déedéet, rawal.
Ma seetaan mu ne góor mus moroomu góor musuñ koo may 1 million.
May un million.
Bu fekkee li ma amul, Yàlla bu nodd bi Yàlla bu ma soob.
Gëm naa la.
Ma lijjanti numéro am, sama benn xarit ba doon liggéey deeti bu tudd Ndeyaa.
Ndeya.
Nekkatu fa léegi.
Ndeysaan.
Allo, nangam numéro diw sangam laa bëggoon. Mu ne ma après xaaral ma laaj ko. Après nag mu laaj ko yooyu, mu envoyé ma ko. Ma woo ko, mu ne ko man la diw nangam ak nangam, affaire yooyu noonu, xam nga lu gudd la quoi. Comprendre nga?
Nga ne da ngaa gëm ne dañuy nit dina mas a may 1 million.
Après Non Cheikh, allahu akbar. Ma dem yëkkati 1 million may ko ko.
Ndeysaan.
Mi nekk si ay jafe-jafe, xëy na sax ndeysaan bëgguma ma di tudd wala question dara la, ñun gëmuñu yooyu. Cheikh.
Mais li nga wax dégg naa moom mu témoignal ko boppam moo tax wax.
Waaw, témoin ne ko fii man maa ko joxoon, après mu dëkk fi un an lu teg, man maa fay luwaas bi.
Ndeysaan.
Agence bi ki ko yor mi ngi fii nii, damay fay un an bàyyi noonu.
Macha
Après man maa ngi dëkk asale, mais fii def ma fi dara, ma defal lépp mi fi am, clim bi, télé yeeg lépp a ngi fi woon ak lal bi.
Macha Allah.
Mu nekk fi après ba keroog Yàlla bi muy génn tamit, ma xam pour mu génn tamit. Bëgguma mu koy bàyyi, ma yëkkati nangam si somme. Mu avancé beneen néeg ak caution ak yooyu, ma jox ko ko mu génn, mu dem feneen.
Mu dem feneen, macha Allah. Moom daal gërëm na la, xam naa ne.
Waaye àdduna moom dafa am ñoo xamante ne day jaar, dafa am ñoo xamante ne maam dañuy jaar sa loxo.
Dañuy jaar.
Am loo xamante ne say Yàlla moo tudd loolu.
Moo tudd loolu.
Xam nga donte nit am na ñu xam lool, ñu mëpp alal 100 000 musuñ ko defal loolu.
Ndeysaan, xam naa.
Des fois affaire bi ci xol la, Cheikh.
Ci xol la ak yëg-yëg.
Ci xol la.
Te et puis comme ni ma leen ko waxee rek, man li ma bëgg mooy ku mën a defal nit dara ci man ko defal, parce que loo ko defal rek moo Yàlla nga ko defal daal.
Waaw.
Na li nga def lu ci nit ñi mën a wax yow nag ngir Yàlla tax rek, façon yu mel noonu. Comme ranga man moom bu soobee Yàlla nii may dundee liggéey bii, du ma ko fooye, du ma ko kafe, kuy def résultat teg ko ci yoon dañuy dem rek. Parce que man du ma la triandé, du ma la lépp, du ma la ñaan, du ma la teg loo mënul, du ma dugg ci kii. Ànd ak nit ki ci dëgg, yéene la jàmm, nga yéene ma jàmm, ñu ànd yéene askanu jàmm, muy jàmm ak jàmm. Kon incha Allah naar Dubaay yi gërëm leen.
Waa du nuyu waa Dubaay ñëpp. Di nuyu Mahmoud ndeysaan, sama chauffeur bi Mahmoud, dama perte numéro am. Bokkut ak Mahmoud si, bokkut ak sama cousin bi ñu àndaloon.
Waaw, Mahmoud Ba, waaw.
Bokkut ak Mahmoud bi ñu àndaloon demaale Dubaay, bokkut ak beneen Mahmoud la boo xamante ne mi ngi Dubaay.
Ok, ak Cheikh
Macha Allah, Cheikh Omar moom mi ngi Sénégal nii. Di nuyu ndeysaan benn imam boo xam mi ngi Dubaay, mais sant mi ngi Sénégal. Ñu fay nuyu, di nuyu ña fa nekk ñëpp, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Fa ak fi ñu nekk fépp ci àdduna bi ñuy jëflanteel it. Moo xam Sénégal, Gambie, Mauritanie. Xam nga ay Gabon. Xam nga macha Allah, Amérique, Suisse, Angleterre, Hollande, ñu ngi fépp macha Allah. Xam nga ñu ngi fépp fépp fépp, macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla.
Kon Dubaay nañ ñu xaar, dinañ yëngalaat ak Seex ci kaw asamaan.
Incha Allah rabbi.
Dem Europe, dem Asie, dem Gabon, dem Bénin. Bénin sax dinañ fa dem defi émission ak Barça ak fépp. Ah, xewal dikk loraa nga gërëm nga madame Conté.
Madame gërëm moom laa njëkk a gërëm.
Waaw, gërëm nga ku des, fàttewoo kenn. Tektal TV nga nekk.
Di nuyu sama waa kër, waa Touba, sama papa, sama yaay, sama tante, samay rak ak sama mag.
Waaw.
Macha Allah, Amar Konté ak ñëpp daal ñu may bége, samay am di jàmm ñëpp. Liñ naan ku lim juum, waaye ku lim doo juum, waaye da nga dul matal. Ñi ma xam ñëpp mënuma leen lim. Waaw, macha Allah daal mi ngi noonu.
Xewal dikk loraange dak.
Jërëjëf.
Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Cheikh borom produit yu baax yi, 78 397 65 93, 78 397 65 93. Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci Asalem ak Foire ak Dubaay ak fépp. WhatsApp bi mi ngi noonu, nga dir ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlew dara te mën na lépp. Équipe technique bi àndaloon balaa boobu gërëm nañ waa Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, Cologne, Pierre Hussard Allemagne, Cologne, Mami d'enfant France, Espagne, France, Sayer Fall Espagne, Malick Jité Grèce. Gërëm nañ ñi bëgg tegtal bu baax a baax a baax a baax, nga xam duñ ko Amadou Diawara Air France, France bëgg Seex bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp daal, aji Savané Gambien fële ca Angleterre. Xewal dikk loraange dak. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, gërëm nañ soxna May Diop, soxna Fat Jaxate. Egg bi naan doon moom docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci, Xarmat nekk ci, Petit Sow Gaw Sow nekk ci Tektal TV télé tollu ko fii.
Abonné leen, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ rek leen yor. Seex borom produit yu baax yi ak beneen facette. Xewal dikk loraa ngi dakk.